Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen ziar bu baax. Waroon leen leeral wax ci ñetti ministre laa soxla. Yankhoba Diémé, ministre du Travail, de l'Emploi et des Relations avec les institutions. Sénégalais yi nekk ci compagnie yi nekk Sénégal yëpp, compagnie yeeg entreprise ak société libanais yi, indien yi, turquie yi, su may lim duma fi jóge. Ma am na ay compagnie yoo xamante ne Sénégal la ko moom ak ay entreprise. 2500 ak 3000 yi ñu leen di fay journée ak 3500, 4000 yi ñu leen di fay journée, bu dee sax àgg na fa, di leen liggéey loo 8 heures de temps, des fois mu romb ko sax, ñu leen di fay détail yooyu. Loolu sa première liggéey bi nga war a njëkk a liggéey lijjanti la. Ak salaire minable yi ñu leen di fay, ñenn ñi ñu signé leen, libanais yi seen yenn entreprise yu ndaw yi dañ lay signé contrat bu baaxul, bu légal. Boo feebaree dara dal la, nga ñëw ñu dagg sa salaire te da ngaa feebar de, te yow boo feebaree ñoom duñ la faj. C'est-à-dire sénégalais yi dañ leen jàppee ay jaam seen biir dëkk. Même am na ay entreprise sénégalais yuy def yooyu, ay sénégalais aussi, ñoom ñëpp ci biir. Tu as du travail, Yankhoba Diémé, tu as du boulot. Bu ma doon lim entreprise libanais yeeg indien yi, turki yi, chinois yi, sénégalais yi, yooyu fii laay fanaan ak ni ñu traité seeni employés. Tu as du travail. Inspection du travail bi moom, c'est des ñëpp nga war a dàq, tout le monde. Doo toog ba dégg inspection du travail jël na décision bi, def na lii, def na lii, doo ko dégg mukk. Bañ na ba étranger yi, libanais yi dañ lay tëkku, nga am ak ñoom problème, ñun la bu la neexee demal tribunal, demal police, dara. Tabaski day jot, ñu jël ay xaru tabaski di ko jox ay commissaire rek, di ko jox ay procureur rek, di ko jox ay inspection de travail, seen chef di leen ko jox. Ak noonu la ñuy dundee ak ñoom. Téye seen employé nag, jàppee leen jàmm. Ku dem yóbbu leen ci yoon yooyu, dara du leen ci fekk, nothing, dara. Émirats arabes unis fii sañ nga liggéey loo nit di ko fay ay miettes wala nga koy fay yenn yi fii te mu am fii inspection du travail am na fi de. Yaa ila ñooñu xam nga leen lan lañu gën a yàqamti ñoom. Nga ñëw boole rek ñu tëj entreprise. Ñoom dañoo yàqamti tëj entreprise. Defal dégâts yu ñàkk fay doy téye sa employé, jàppee ko jàmm ba ñu jaar fa. Fii ñi nga dégg ñi ngi fiy sonn ñëpp, ay indiens yi fii liggéey, jàppal bàyyi marché la ñuy jox seeni chef, fay leen alal gu bëri, naar yi dem seen yoon. Seen mbokk indien mooy dem Inde jëli fa ay indien, indi leen di leen maltraité fii seen dëkk, di leen maltraité fii. Mais du naar. Naar bu la joxee xaalis bi, compagnie bu mag nga yor bu mën a defar construction des milliers de maisons, mu fay la lim lay fay, ngeen signé ba nga wax ko date bi, yoonam nekk ko ci, dem na yoonam. Yow yaay jëli ci say employé Inde wala Bangladesh, loué leen fenn, loger leen, di leen maltraité, di leen liggéey loo, di leen fay tuuti. Loolu ñoom la seen biir. Mais naar yi dañ lay fay lu mat, dem seen yoon. Sénégal nag maltraité boobu nag gars yi tàmm indi sa employé di ko def fi ne Sénégal yi ñuy maltraité moo war a jeex. Yow Yankhoba Diémé, tu as du boulot, man maa la ko wax, ndax xaaruma ñu fal la, man xaw ma kan lañ doon fal. Lii fan yëpp si laay wax. Deuxième bi ma doon wax mooy Balla Moussa Fofana. Mi mairie yi ñuy daggate, yow yaa géré ministère yooyu, mairie yi ñuy daggate, di daggate terrain yi, di tag, di jël ay terrain jàmbur. Des fois am ku jënd terrain sax ñëw ñun la sa say kayitu terrain jox nañ ko keneen. Nag li nga war a lijjanti moo bëri, te boobu général Tine mooy ministre de l'Intérieur, dala ci war a supplier. Yéen ñaar équipe ngeen war a def foofu, vous deux. Voilà. À part nag ñu ñëw ci sécurité publique bi, beneen joobu général Tine, mais ministre de l'Intérieur bi, yow ak général Tine da ngeen ci war a lëkkaloo. Li ngeen war a lijjanti bëri na, vous deux, vous avez du boulot. Voilà. Général Biram Diop ak général Baptiste Tine moom, incha Allah bu ma ñëwee Sénégal moom naa je ferai tout pour rencontrer leen, parce que dama leen bëgg gis, j'ai des choses à les dire yu ma bëgg a wax ak ñoom. C'est des ministres, j'espère qu'ils sont accessibles. Naa def le tout ba wut rendez-vous toog ak ñoom, incha Allah. Après ma ñëw nag ci général Biram Diop, ministre des Forces armées, macha Allah, ak général Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur. Dégg naa ban leen nommé démb, caserne yi da doon yëngu, ñëpp a doon jubilé, soldats yi kontaan, ñu bëri. Mais bandi yi ñoom duñu kontaan. Xam nga wuyu ak bandi moom yooyu doo kontaan, bëggoo ko jub. Dafa am lu ma leen bëgg a wax ñoom, te chaque te du question la dañ leen fal. Fan yëpp dégg ngeen ma koy wax, te li may wax ni mës naa ko fi def benn vidéo. Ku taxaw ni yow sa diggante dund ak dee bu taxawee, man damay ñëw jaay sama bakkan pour protéger la, kooku kenn amul fayam. Tu dois les mettre dans de bonnes conditions. Moo tax Émirats arabes unis ba Cheikh Zayed ñëwee, homme de tenue yi lañ njëkk a réglé ba ni cocc ba pare.
Ñooñu régleel ko dëkk bi nag ba dëkk bi ni cocc, dëkk bi di avancé nag dans de bons rails. Mën noo wax dëkk bu am développement, wàññi lekk pétrole, gaz, te amoo justice ak homme de tenue yu dëgër këj taxaw. Te pour ñu dëgër këj, xam nga max la nan la, dama bëgg nag ngeen déglu ma. Ministre des Forces armées Birame Diop ak ministre de l'Intérieur le général Baptiste Tine. Fii soldat simple, xam nga yéen 2 ans ngeen di formé, dàq ñenn ñi, embauché ñenn ñi. Fii 3 mois la ñuy formé, laaj la da nga bëgg a des ci armée bi wala bëggoo des. Soo bëggee des, des. Bu dee da ngay liggéey, ingénieur nga wala dara, nga dem liggéey. Mais ñi des, boo desee, embauché nañ la rek, soldat normal, soldat fii 2 320 000 francs CFA lan lay jox salaire, soldat simple. Lieutenant 3 840 000 francs CFA, lieutenant 1 4 640 000 francs CFA, capitaine 6 240 000 francs CFA, major 7 840 000 francs CFA, lieutenant colonel 11 200 000 francs CFA, colonel 13 440 000 francs CFA. Après am na doyen général, ñoom xamu ban genre colonel lan koy wax, loolu mooy fayee ko 16 960 000 francs CFA. Ak yi ak yeneen yoo xamante ni am na ci biir bonus yoo xamante ni yooyu il faut ma yooyu après nañ ci àgg, bëgguma ci dugg, loolu ñii la concerné pour l'instant. Gis nga homme de tenue, kenn waru leen sarax, da ngeen leen war a tibbal salaire bu dëgër këj, teg ko seen loxo. Enseignant yi ba ngeen di yokk seen i salaire, di leen yokkal ñii 250 000, ñii 200, 300, oui c'est bien, mais homme de tenue bi taxaw ba lay naan yow di diggante dund ak dee, kuy dund moom mooy tal yokk ay salaire, mais ki taxaw ni man maa koy gérer gannaaw ko Yàlla. Salaire yi ngeen di sarax ñii soog a génn banco, ngeen leen di jox ay salaire u 50 ak 75 000, normalement ñooñu bu ñu génnee rek 500 000 lan war a démarrer salaire. Période bii laa wax de, Sénégal léegi laa wax, normalement 500 000 bokkul ak nag bu ñu exploité gaz kii ba affaire yi dem, war nañu yéeg seen i salaire di yéeg, ñu mën a dem banque bu ñu taxaw ñu jox leen, bu ñu bëggee kër ñu lebal leen, bu ñu bëggee oto bees tàq banque bi jël jox leen, ba pare ñu yor loo xamante ni nañ ci mën a dundal seen njaboot, dese argent de poche. Racket yi ne ci mbedd bi, drogue yi traversé di jaar ci police ak gendarmerie, yooyu yëpp, tout ça c'est la pauvreté moo ko waral, parce que ils n'ont rien du tout. Vous devez les mettre dans de très bonnes conditions. Te ñaar yi naa nga wax de, man de ku d'accord ak man, Sénégalais yu taxaw dëgër këj sont prêts pour défendre ñu augmentation salaire homme de tenue yi ak Sénégalais yi nekk ci entreprise yi nekk foofu yëpp, ñu leen di maltraité ay journée wu 2500, 8 heures de travail, wala yenn loolu ay conteneur nga wàcce 40 pieds, ñu lay jox ay 2000, 2500 wala 3000 wala 4000, 40 pieds, ñu jël seulement 10 personnes. Libanais yooyu yëpp la, yooyu yëpp ñi ngi koy def. Man ku d'accord pour ñu xeex loolu, ñii buñ ci jugul ci li ma wax nii, ku ko d'accord ma ñëw Sénégal, première manifestation bii njëkk a am place de l'Obélisque bi njëkk a am, lii lay doon: augmentation salaire de tous les hommes de tenue. Waxuñu ay augmentation 25 000 ak 30 de salaire bu dëgër këcc. Après nag nga indi leen ay règlement yu leer naññ, ni leen léegi lii nag lu ñu def ngeen dal seen kaw, punir leen punir bu dur. Vous devez les mettre dans de bonnes conditions. Sénégalais yi liggéey ci entreprise yeeg société yëpp, Turquie, partout, inspection générale d'État bi, ñii ña fa ne ñëpp sax dañ leen waroon yóbbu entendre leen, parce que ñoom ñooy dimbale gars yi ñuy def suñu doom yi esclavage. Sport bi nag, loolu moom après la, loolu moom dama leen a bindal tegal leen, maa ngi xaar, dafa am rek ay détails yu may xool nii, maa ngi ñëw. Wasalaam gars yi.